Waly Diouf Bodiang moom, ndax xam nga tudd nañ ko ci benn dossier boo xam ni il a tenu à apporter des éclaircissements, moom ak Pape Ndiaye bu Walf, ndax moom itam dañ ko jiñoon ni dafa daal di rek bokk ci rebelle yi. Bu fekkente ni la vidéo elle est prête, Pape, ñu déglu ko.
Mbokk yi, dama bëgg a def benn vidéo bu ndaw pour tontu rapidement loo xam ne ñu ngi ma koy envoyé depuis sànq, ay coupure, benn allusion bu Pape Ndiaye bu Walf def ci benn émission, daal di wax en substance que dafa am benn DG boo xam ne il est très présent dans les réseaux sociaux, boo xam ne aussi boo ko dégloo daal dafa mel ni DG boobu dafa am un certain traumatisme à la suite des événements yi amoon, mooy maanaam niñ ko régime Macky Sall traité, dafa am ay traumatisme. Donc daanaka daal DG boobu boppam nekkatul ci moom. Loolu nag daf ko xawoon nëbbu parce que l'allusion est suffisamment claire que man lay jéem a waxal, mais il n'a pas eu le courage d'aller jusqu'au bout en citant mon nom, waxul sama tur. Alors ma bëgg koo wax ni ko ce genre de choses sont extrêmement graves à ce niveau de responsabilité pour un journaliste comme lui, et il n'en est pas à son coup d'essai. Biñ nekkee ci opposition bi, mus naa jël numéro am ci benn kilifa, woo ko ni ko: tu n'as pas le droit ngay lim ñoo xam ne da nga wax ni ay rebelle lañu fii ci dëkk bi, nga lim ma Waly Diouf Bodiang comme étant un rebelle, nga lim ma wax te amul dara lu ci lu la ci leer. C'est absolument faux ce qu'il disait. Tey aussi li muy wax nii, non seulement c'est faux parce que je n'ai pas un nouveau comportement. Man ni ma mel nii, ñi ma xam nekk université Saint-Louis vers les jusqu'aux années 2000 xam nañ ni nii laa mës a mel. J'ai toujours eu la plume incisive, j'ai toujours été dans le combat. Man syndicat impôt laa nekkoon. Nii may waxee, nii may bindee, j'ai toujours fait ça. Dafa di rek au niveau de Pastef, dans un premier temps j'étais un peu en retrait. Te bi ma commencé bind, man bi ma commencé bind, c'était pas booba Macky Sall dalagul ci kaw Pastef. Donc j'ai toujours été comme ça. Il faut arrêter ce genre de choses. Tu es un journaliste, il faut vérifier tes sources. Da ngay wax loo xam ne moo am, ou alors tu parles carrément des gens. Il faut prendre ton courage à deux mains. J'ai pas plus de droit que toi dans ce pays, mais da ngay jël ton courage à deux mains. Lorsque tu entends accuser les gens d'un certain nombre de choses, da nga naan telle personne, Waly Diouf Bodiang laa jàpp ni dafa subir lii, lii ak lii, ce qui est absolument faux. Boo ko waxoon, boo waxoon sama tur aujourd'hui, tu allais en répondre parce que je n'ai pas, xaw ma fan lañ ma dóoree un coup, xaw ma fetal lañ ko dóor ci bopp, xaw ma lan ak lan. Bon, ça, ce genre de choses là, hein. Il faut arrêter de parler comme ça des gens, di sànni ay wax yoo xam ne amul benn solo. C'est pas parce que tu as ton émission que voilà, que tu dois rechercher le buzz coûte que coûte en allant inventer des histoires sur les gens. Alors pour cette fois, je m'en arrêterai là. Benn précision rek laa lay defal pour te dire de savoir raison garder. Maintenant, si tu veux prolonger les choses, tu peux effectivement prolonger, hein. Tu peux carrément dire que c'est, je parle de Waly Diouf Bodiang, lii ak lii ak lii moo ko dal, voilà le traumatisme dont il souffre, quoi. Voilà, loolu laa bëggoon a wax. Maa ngi leen di remercier. Comme mbokk yi, dama bëgg a def benn vidéo bu ndaw pour tontu rapidement loo xam ne ñu ngi ma koy envoyé depuis sànq, ay coupure, benn allusion bu Pape Ndiaye bu
Alors ñoo ko déggandoo, Waly Diouf Bodiang yëkkati ay kàddu tontu Pape Ndiaye bi nga xam ne dafa jàpp ni rek moom lay waxal ni dafa am ay traumatisme, ndax gis nañ sa prise de position jëme ko ci Ousmane Sonko. Il est radical jëme ko ci Ousmane Sonko. Waaye itam moom dafa jàpp ni Pape Ndiaye li mu wax dañu ko daal di yebal mu di ko attaqué jëm ci li nga xam ni rek moo di ay position. Alors Ndeye Assou, sama question mooy, ginnaaw bu ñu jugee ci premier ministre di ko attaqué, dañuy dem ci ki nga xam ni mën a jàpp ni moo nekk le lieutenant d'Ousmane Sonko, moo gën a fës ci, moo gën a fësal position jëm ci Ousmane Sonko. Pape Ndiaye, kàddu yi nga xam yëkkati na ko jëmee ko ci Waly Diouf Bodiang et sa réponse, noo ko jàngatee?
Waaw, lii xam nga lu mu lay wan, parce que man tout le temps rek li may wax mooy boo waxee rek ma xam fi nga jëm. Ñaari moo am: système, anti système. Soit da ngay ànd ci système bi wala nga ànd ci anti système bi. Te gis nga boo gisee position Waly Diouf Bodiang, moo nekk seul DG boo xamante ni day gis dara ci réew mi, midi 5, midi 10, balaa moo dem bureau mu tontu ko.
Da ngay gis ni kaddu yu ñu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ak ku mu mënti doon. Maanaam Wally moo nekk nit boo xamante ni Ousmane Sonko danaan la: "Man nawloowu ma la, du ma tudd sa tur. Man nawloowu ma la, du ma ànd ak yow." Mais Wally moo nekk nit boo xam ne ñëpp la nawloo. Ku ndaw a ndaw a ndaw day bind addu ci Ousmane Sonko. Mu tontu ko ba pare war ko ni ko lii moo cay dëgg. Kon nag tey Pape Ndiaye su addoo ay kaddu yoo xamante ne amul courage comme ni ko Wally waxee. Parce que man dëggantaan bu fekkee ni Abdou Khadre yow laay waxal, ma xam ne yow mii laay waxal, du ma tourner autour du pot. Dama naan la: "Abdou Khadre, yow mi kat lii nga, wala yow mi kat lee nga." Mais di jéem a wax say wax te ñëpp xam ki ngay waxal, ndax sénégalais yi dofuñu. Mais ki nga xamante ni aussi moom ngay waxal, buy wax, booy wax day xam ni yow moom ngay waxal. Mais dëggalal sa bopp quand même. Dëggalal sa bopp nga ne ko yow laay waxal. Te bis bu demee ba tudd turam, Wally du defaat vidéo, loolu moom leer na ma. Ndax da koy porter plainte. Parce que bu boobaa mën nañ ko jàppee kaddu yoo xamante da ko diffamer. Mën na ko diffamer ci kaddu yoo xam ni da ko yëkkati teg ko ci deram, te amaana amu ci benn preuve. Àndu ci ak moom ba mu koy def. Xamul ndax xam na ko xam koo xamante ni xam na da koy def ak yu ni mel. Umul gis nga wala Abdou Khadre, gis nga bu ñu nekkee ay taskatu xabaar, dañoo war a rester ci taskatu xabaar.
Surtout, surtout ça.
C'est très important. Bu ñu nekkee ay taskatu xabaar, ñu ni lan lañu, dañuy tas xabaar. Nañu nettali na mu demee. Tas ko ba mu tasaaroo comme nañ ñu ko jàngalee. Bu ko defee amul pour xas nit. Amul pour tuumaal nit. Amuñu pour wax nit loo xamante ni xamaluñ ko ko. Ci li ñu war a limité wu leen la: éthique ak déontologie.
Surtout.
Informer juste et vrai.
Le strict minimum.
Bu fekkee ni tey da nga génnee ci informer juste et vrai, dugg ci beneen angle. Anglum lan? Tuumaal nit ki.
C'est le summum.
Loolu nekkatoo journaliste. Boobu damay jàpp ni man da nga bokk ci parti politique, wala nga bokk ci mouvement ba pare di ko nëbb. Man loolu laay jàpp. Parce que bu boobaa génn nga ci suñu terrain, yaa ngi ci beneen terrain. Terrain wu lan? Amaana dañ lay fay. Amaana li ngay wax da ngay dañ koy wax pour ñu di la ko fay. Amaana da nga bokk ci mouvement te ñun yëguñu ko. Amaana da nga bokk ci parti politique, ñu dem yëguñu ko. Amaana da nga nekk ab politicien bu nekk ci sa yoon nii di tranché, wala di tracer sa yoon te ñun yëguñu ko. Na am courage bu fekkee ni Wally lay waxal. Gis nga Wally mii, yaakaar naa ni moom kenn du ko tontul. Ndax ñëpp xam nañ position. Da ngay wax ni sax Waly Diouf Bodiang, ah, bu Pastef nekkee ci pouvoir bi, nga gën a sentir sax présence Waly Diouf Bodiang que avant ñuy accéder au pouvoir. Bien vrai que ne nag nekkoon na ci combat bi, xeex na ci, def na ci lépp ba dem si kaso, def ci lépp lu mu ci waroon a def. Mais da nga gis ni Waly Diouf Bodiang bii sax moo gën a actif Waly Diouf Bodiang bi accéder au pouvoir. Te nee naa Ousmane Sonko wax na ko. Combat bi day doog a commencé. Du question da nga doon xeex, dem nga ci kaso, am nga poste, da ngay toog noppal. Du question da nga doon xeex, amaana gaañ nañ la ci, am nga poste, da ngay dem toog. Mais ana défenseur Ousmane Sonko yi? Ana ñi nga xamante ne ñoo daan nekk porteur projet bi? Ana ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo doon nekk di défendre projet bi, di communiquer ak askan bi? Ana ñu? Da nga leen a gis?
Déedéet.
Ñoom ñëpp xam nga lu ñuy ragal? Dañuy ragal ñu dàq leen.
Décret la ñuy ragal.
Kese la ñuy ragal. Man dama jàpp ne nag bu fekkee da ngay bàyyi xel li nga xamante ni mooy ñu dàq la, ba doo wax sa gëm-gëm, wala doo wax sa xalaat, wala doo wax dëgg. Damay jàpp ne yow joratul woon sax yow ngay toog fa nga toog, parce que fa nga toog lenn la fa bàyyi muy xaalis, waaye askan bi ñoru la. Wally nag nekk na ci kanam Ousmane Sonko, nekk na ci ginnaaw Ousmane Sonko, nekk na ci kaw Ousmane Sonko, nekk na ci suuf Ousmane Sonko. Mi ngi protéger Ousmane Sonko fépp foo xamante ni mënees na faa bind pour askan bi yëg, dina bind. Fu mu mën a waxee aussi pour nit ñi yëg, dina wax. Kon ku mel nii dañ ko war a bàyyi xel. Léegi nag lii lim lay jàngal lenn la, Abdou Khadre. Maanaam fi ñu toll nii, attaque bi dootul demati ci Ousmane Sonko. Mais dañuy jéem a attaqué ñi nga xamante ni ñoo entouré Ousmane Sonko pour combat bi. Maanaam xam nga dañ doon def guerre par procuration. Guerre si suuf lañ doon def. Jàppal ni ñii dañoo taxaw ak ñañu yónni, parce que nee naa la système bi dafa large. Système baa ngi ci direction yi, ñu ngi ci administration yi, ñu ngi ci société civile bi, ñu ngi ci presse bi, ñu ngi ci média bi fees fi dell, ñu ngi ci justice bi. Am na ñoo xamante ni la ñuy wax, gëmuñu ko. Parce que wala buñ ko gëmee tey duñ ko gëm suba. Te loolu sax gëwuma, c'est ça, gëwuma ni nit ki di nga am benn gëm-gëm. Ban gëm-gëm nga bëgg? Bëgg nga am mooy ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay, man réew mi laa àndal. Te bu fekkee ni Sonko mooy ànd ak réew mi, kon man ànd naa ak moom. Bu fekkee ni Jomaay moo ànd ak réew mi, kon man réew mi, kon moom Jomaay laa àndal, parce que loolu ci boppam mooy dëgg. Dañu am benn esprit nag bu ñu def ci ñun, tubaab bi def ko ci ñun, mooy journalisme et communication. Waroo jël position. Ankay, da ngaa war a jël position. Journaliste day jël position. Laaj ma ban position lay jël. Position dëgg. Dëgg nag, koo ci fekk ànd ak moom. Koo ci fekkul bañ a ànd ak moom. Loolu moo fi am. Mais ñii man Walf bañ fi toogee, wala yaa ngi xëy seen di xool seen Walf li ñuy titré ci seen journal bi, seen Walf Quotidien bi. Mais da nga naan ñii li ñuy bind nii, ndax moom Bu fi Sidy Lamine Niass nekkoon, dinañ ko bind ni. Ndax bu wàccoon fii, duñ defaraat seen taxawaay, duñ defaraat seen toogaay. Nga toog ba mu yàgg, gis benn Walf boo xam ne dañuy toog naan la amuñu marché publicitaire, amuñu convention. Waaye ñun ñoo am marché publicitaire. Ñun ñoo am convention. Mais lañ daan dunde la. Lañ daan dunde mooy aide bi bu ñëwee, dañ leen daan yëkkati jox leen. Te ñun mosuñoo am. Moo tax suñuy ñaq la ñuy continuer di dunde. Duñu feeñ fenn. Léegi nag leen na fi am. Boo bañee sonn, système bi ak anti système bi. Ku wax feeñ. Te nag pour rey système bi dafa yomb. Ñoom comme kay dañoo dajaloo fi ñu toll nii, ñaari Sénégal dañ ko scindé en deux parties. Groupe A ak groupe B. Léegi ku ci nekkul groupe A, da ngay nekk groupe B. Te groupe A boobee ñu nekk noonu mooy groupe système bi. Léegi foofu dañuy neex a rey, dañuy neex a éliminer, parce que tey yaakaaruñu woon ne système bi dañ leen topp 2025. Yaakaaroo ko woon. Maanaam ci média yi, moo xam ci justice bi, moo xam ci administration yi, moo xam ci direction yi. Mais da nga dem ba 2025, nga gis ni système bi sax au contraire ñoo gën a bëri ñi nga xamante ne tey ñooy anti système bi. Léegi ñoom dañ leen di éliminer nànk-nànk. Chaque jour boo heure boo xëyee di gis ku bokk ci système. Heure boo xëyee di gis ku bokk ci système, heure boo xëyee di gis ku bokk ci système. Léegi ñoom ñoo ñu dul topp 2029. Keroog maa ngi la ko doon wax. Dafa am ñu ñu war a topp ak ñu ñu war a topp. Léegi nag fi ñu toll dafa mel ni dafa am benn cuuraay bu ñu siw ci Sénégal. Waaw, boo xamante ne daal dañuy jëfru. Fi ñu toll ci moment mu jëfru lañ toll. Kenn ku ci nekk yaa ngi wax. Boo mënta jot ci Ousmane Sonko, yaa ngi dem ci doomu Ousmane Sonko yi. Boo mënta dem ci doomu Ousmane Sonko, yaa ngi xool ñi gën a fi ñu toll téye projet bi, ñi gën a gëm Sénégal pour les Sénégalais, nga di leen attaquer. Lii moo fi xew.
D'accord.
Dëggal sa bopp nag dafa baax.
Kon donc loolu dafay expliquer li Cheikh Bara Ndiaye doon wax, dem bay wax ni am na ci ñoo xam ni seen poste la ñu sàmm, moo tax ñi mu ñemewu ñoo jël position, dem ba sax ba tudd ku mel ni Fadilou Keita, ne ni mu war a waxee sax waxewu ko.
Dëgg la.
Donc da nga jàpp ni ci biir ñoo xam ne ay proche Ousmane Sonko lañu woon, dañu rangé wu ci côté Diomaye.
Déggoo ma de, Abdou Khadre, nga boo bëggee dégg dëgg ci xew ci réew mi. Li xew ci réew mi, Ousmane Sonko léegi xam na ñi muy waxal. Parce que li mu wax leer na. Dafa amoon lu ma doon seet. Dafa amoon lu ma bëggoon mu leer ci samay gët. Leer na ciy gëtam. Ousmane Sonko listam la yor. Am na ñoo xamante ni gome na leen bu yàgg, mais am na ci ñoo xamante ne boole na leen ci. Parce que dafa foogoon ne ñi ko entouré mooy ñu bëgg Sénégal, alors que ñi entouré Ousmane Sonko, tey bu nekkee ne 10 lañ, jàppal ni 6 yëpp bëgguñu woon Ousmane Sonko, poste de responsabilité lañ bëggoon. Parce que xam nañu ni waa ji kat, Macky Sall dafiy jóge, te waa ji mooy toog. Te waa ji kat bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul ñu dem. Kon nañ ca dem sànni suñu benn loxo rek. Mel ni dañoo puus. Bu ko defee bu lépp sottee, ñun ñu mën a neexle. Am na ci ñoo xam ne ñoo gën a jege Ousmane Sonko, bëgguñu mu dem Assemblée nationale. Tey jii am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci diggante bi ah. Bu ñu demee wax ak kii, tourné wax ak ka ca des. Parce que li tax mooy ñoom fa Ousmane Sonko war a ñëwee ji, loolu arrangé wu leen. Am na ci ñoo xamante ni ñoom big bi la ñuy xalaat. Moo tax bu ñu demee ci kii wax lii, bu ñu demee ci kee wax lee. Ousmane Sonko am na ñoo xam ne jàkkaarloo na ak ñoom. Rangé leen ñu toog. Mun leen ndax yéen ñii yéen la, ndax yéen a nekk nii toog. Pour wax ne la Ousmane Sonko du déception jëm ci président Bassirou rek. Mais déception, yeneen i déception ci biir déception yi yoo xamante ni ñi ngi ci Si.
ay homme de confiance lañu woon.
Maanaam ay homme de confiance am ñoo xamante ni jàppoon nañu ñii kat ak lu mu mënti doon. Man mii tey jii sax, man Ousmane Sonko bu ma ko fekkewul, ñoom lan Sénégalais yi la ma namm ci Sénégalais yi, ñoom mënees nañ koo doxal. Duñ ko doxal. Seen poste lañ gëm. Seen poste lañ am. Fi ñu tollu tembe, ni ñuy def ba neexal son excellence pour toog fañ toog. Ñun nag yëg nañ lépp. Yëg nañ lépp de, ak ñu koy yëg. Dañuy bañ a jiitu dara, la ñuy toog xaar. Suba di nga déggaat leneen. Suba rek di nga déggaat leneen.
D'accord, journée martyr bi demee la le 7 décembre, Ousmane Sonko nar a jàkkaarloo ak askanu Sénégal. Mais tey jii est-ce que jàppoon ni.